Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu woy ci dars alqawaid al arba wa Cheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Gannaaw bu mu ubbee téere bi, leeral lan mooy sellal jaamu ngir Yàlla, leeral tamit ni daf ñu war te moo tax Yàlla bind ñu, leeral tamit ni tawxiid charte la ci, su amul jaamu Yàlla ji du wér. Moo tax mun la loolu mooy tax nga xam ni li gën a nekk priorité ci yow mooy nga xam tawxiid ak shirk, ngir Yàlla muccal la ci mbaalu bokkaale, nga xam ne Yàlla neen du ko jéggaale. Mu wax ne la wa dalika bi maarifati arbai qawaida zakaraha Allahu taala fi kitaabihi. Mu ne loolu nag ni nga koy xamee ci ñeenti tër yi la nga xam ne Yàlla tudd na ko ci téeréem. Mu ne alqaidatu al ula an taalama an alkuffara alladina qatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muqirruuna bi anna Allaha huwa alxaaliqu arraziqu almudabbir wa anna dhalika lam yudxilhum fi lislam. Wa dalilu qawluhu taala: qul man yarzuqukum min alsamai wal ardi am man yamliku alsam'a wal absar wa man yuxriju alxayya min almayiti wa yuxriju almayita min alxay wa man yudabbiru al amra fa sayaquluuna Allah fa qul afala tattaqun. Mu ni kon règle bu njëkk bi, qaidatu shay ma yartakizu alayhi, règle tër la boo xam ne da koy teg ngir teg ay mbir ci kaw. Gis nga yenn nit ñi comme arab yi, seen jigéen ñi am na lu leen di def ñuy wax hawdaj, di ko teg ci kaw gileem pour mu taxaw. Dañ koy wutal ñeenti qaida, ñeenti ponk yoo xam ni koñ bu ne dañ cey teg benn mu téye ko. Kon fii tër bu njëkk bi te dara wax ni la qaida yi mu lay wax Yàlla ko tudd ci téere bi di Alquran, kon ci Alquran la ko jëlee. Mu ne bi ci njëkk mooy nga xam, gis nga maanaam xam-xam. Kon diine ji dafa tegu ci xam-xam. Yàlla subhanahu wa taala bi ko maanaam Yonent bi alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee da ko wax faalam annahu la ilaha illa Allah, xamal ni la ilaha illa Allah mooy Yàlla kenn la ci jaam gi ñu koy jaam, amu ci bokkaale. Jibril lu njëkk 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 dafa wax Yonent bi alayhi salaatu salaam iqra, jàngal. Kon diine ji du ay yëg-yëg. Nga si yenn kuréel yu sànq da wax ni lii laa yëg, du ay yëg-yëg, du xel mu rafet, du dara, waaye jàng la leer gi nga xam ne moo nekk ci ñaari wax yuy taataan ko jàng ko. Ku njëkk ku mujj di ko taataan si ku njëkk. Yonent bi salaam dina wax saxaaba yi tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman sami'a minkum, da ngeen di dégg, ñu dégg ci yéen, ñu dégg ci yéen, ñu dégg ci ñoom. Kon noonu la xam-xam di toftalante, nit ñi di ko jël di ko toftalante ba ñoom. Mu ni Kon da ngaa war a xam lii mu lay wax mooy lan. Anal kufaar alladina qaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ni yéefar yi nga xam ne yonente bi alayhi salaam dafa xeexoon ak ñoom. Yonente bi alayhi salaam bi ko Yàlla yónnee Makka, mu nekk fa 13 at ci mbokkam di waa Quraysh, banu Malik ibn Nadr, ñu doon jaamu ay xërëm, mu leen di woo ci jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaale ak dara. Ñu bañ ba koy fexeel sax pour jël bakkanam. Yàlla digal ko mu gàddaay jóge Makka dem Madina. Waa Madina di Aws ak Xazraj nangu wooteem, dalal ko ba Yàlla may ko ak sax ci kaw suuf, seen tànk dëgër, ñu daal di jàmmaloo nag ak ñi nga xam ne ñooy yéefari Makka ci ay place yu bari: Badar, Uhud, Xandaq, Hudaybiya, ba ca mujj seen diggante muy xajatu, muy fatxu Makka. Ñu ñëw ubbi Makka, toj xërëm yi ci Kaaba gi. Ñooñu la lay wax seen xaal, ñooñu la lay wax seen xaal, yéefar yi nga xam ne yonente bi islaam dafa doon taxaw di xeex ak ñoom, di dóorante ak ñoom ay jaasi ci ndigalu borom bi, ci ndigalu borom bi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna, xeex leen ak ñoom ba fitna dootul am, muy bokkaale ak tere woote l'islam di tas. Wa yakuna diinu lillah, dina ñëw si kanam ci biir téere. Kon ñi yéen du xeex ak ñoom, lu tax? Mooy dañoo nekk ci kéefër di xeex tawxiid. Ñoo nag la lay wax seen xaal. Li tax mu lay wax seen xaal mooy ni dañoo dem a dem ba ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am ñu jàpp ni lenn li daal ku ko jot a gëm rek baax na, doy na, jullit nga, xalaas. Te loolee ñoom dalay wax ni ñooñ gëmoon nañ lool. Kon xanaa bi ñaari mbir la ci saxal, mooy ni ñii lii gëmoon nañ ko, te gëm gin ko gëmoon taxul woon ñu nekk jullit. Loolu loo ciy jàng, li ñu ciy jàng mooy ni ku gëm li ñu gëm donc kon doyul. Seen iman boobu juz i, maanaam c'est partiel, matul. Seen ngëm googu matul, moo tax jariñu leen, maanaam taxul seen deret ñoŋ, parce que deretu jullit dafa ñoŋ, kenn du ko tuur lu ci xàqu islam. Comme la yéefar yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam dafa doon xeex ak ñoom, muqirruuna, dañ doon saxal, nangu woon nañ, doon nañ saxal lan? Anna Allaha, ni ki Yàlla, wal xaaliq, mooy aji bind ji, arraziq, mooy aji wërsëgal, al mudabbir, mooy doxal mbir yi. Waaw, mooy doxal mbir yi, di def di dindi. Gëmoon nañ lool. Am na nu sax yu ci boole al muhyi al mumit, di rey di dëkkal. Mu ni wa anna zalika, nga xam tamit loolu nga njëkk a xam ni saxaloon nañ ko. Ñaareel bi nga xam ni loolu dugalu leen ci islam, taxul ñu nekk jullit. Ndax dañuy wax asbitil arsha summa anqush, maanaam sées bi balaa nga koo cee toog da koy teg ba mu dëgër ba door a toog. Soo ko deful da ngay daan. Kon booy saxal dara da ngay fexe ba loolu sax ba pare nga door a tabax ca loolu dara. Kon soo ñëwee naa nit ki yow kii da nga koy jël di ko génne ci islam, est-ce que moom nekk na ko sax ci islam? Waaw, bu wér bu set. Waaw, ba pare loolu problème. Mu ni kon ñi gëmoon nañ li. Loolu nag dala ci indil dalil ba nga xam ne du ay wax yi muy wax rek, alquran moo wax loolu. Waaw, alquran nga xam ni jullit ñi seen doomi ndaw ñi ngi koy mokkal, Mu ni lii wane loolu mooy li Yàlla wax ci sourate Yunus. Mu ni Yonent bi alayhi salaatu salaam, qul, wax leen. Kon da ngay layee, da ngay maam li ñu saxal ñoom ci rububiyya, da nga koy lay ci seen kaw, lu tax kenn lu ñu Yàlla. Mu ni qul man yarzuqukum, nee leen ana kan moo leen di wërsëgal ci asamaan ak suuf. Waaw, kan moo leen di wërsëgal ci asamaan ak suuf? Laaj yëpp tontu ba mu ngi ci jeexantal aaya dañ naan la Yàlla. Lii bokk na ci, dinañ gis ci qaayida bu mujj bi yi nga xam ni yéefaru Màkka yi ñoo ci tane. Wax ji day gis ñenn ñi nag, mais affaire du ay sentiment, affaire dañuy xool dalil yi quoi. Ñoo ci tane foofu, maanaam ñi ni ay jullit la di bokkaale ci jamono ji. Waaw, bokk na ci lool mooy ni lii nii am na jullit ñoo xam ne ñoom dëppoowuñ ci, d'accord ni seen wërsëg ci Yàlla kese kese lay jóge. Déedéet, ba dañuy jël nit di ko ñaan directement wërsëg. Waaw, donc loolu shirk la fi rububiyya. Kon bu saxaar nekkee ni yow ku faaru Màkka ñoo la gën xaal foofu. Waaw, ku leen di wërsëgal ci asamaan, di wàcc ab taw ci asamaan muy wërsëg, di yërmaan, di xewal, ak ci suuf si di génne ay gàncax ak gànjar ci suuf si ngeen ciy jëfandikoo muy wërsëg ñeel leen. Ama yamliku sam'a wal absar, kan moom ak dégg ak gis ba jox leen kattan ngeen mën dégg, nga xam ni ci xéewal Yàlla yi gën a màgg ci la bokk, dégg ak gis. Wala Yàlla xañul dégg, da ngay gis lu bari ci yiw àdduna rëcc na la, lu bari ci àdduna ak mën-mën ak dijjanti dalee ci. Bu la xañee tamit li nga xam ne mooy sa gis. Yonent bi salaam danaan ñaan, faral di ñaan: wa matti'na allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana waj'alhu alwaritha minna. Yàlla ñu wërsëgale fii yaa ngi fi bàyyi di ñu di bàyyi ñu dund rek, nag ñu wërsëgale suñu bàyyi ñoog suñu dégg, suñu gis ak suñu kàttan. Kon li ni'ma yu rëy la. Kan mooy tax nga dégg amu gis? Ah, boo leen ko laajee na naan la Yàlla. Wa man yuxrijul hayya min al mayt, kuy génne luy dund nga génne ko ci lu dee. Ci tafsir yi wax nañ ci lu bari, mais comme ni ko Ibn Kathir waxee, yooyu yëpp da ciy dugg, yooyu yëpp day dugg ci yuxrijul hayya min al mayt. Nen dafa dee, bu tojee li ciy génn day dund. Pepp dugub bi nga yor nii dafa dee, boo ko dugalee ci suuf si, ndox mi wàcc, luy dund génn ci. Yéefar dafa dee ci maanaam xolam dundul, ruuxam dundul, xolam dundul, waaye mën na jur jullit. Yooyu yëpp da ciy dugg, comme ni ko Ibn Kathir wax. Ak contraire bi, di génne lu dee tam ci lu dund, lu dee da koy génne ci lu dund. Wa man yudabbiru al amr, kan mooy doxal mbir yi? Tadbir mooy doxal mbir yi, administré, def, dindi. Masala yi nga xam ne léegi jamono ji ñu dund xilaaf yu rëy la ci jullit, ay wuute yu rëy, en tout cas ci ñi wax ni ay jullit la. Maanaam tey nga ni Yàlla rek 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 mooy def, mooy dindi, mooy teggi balaa, mooy may wërsëg, mooy def lii, mooy def nangam, mooy doxal mbir yi, mooy baaxal suñu mbir, defal suñu yëf. Loolu xilaaf ay wuute yu rëy la ci ñuy askan la woo jullit. Te li doon wute diggante yeneen yi ak yéefar yi, du woon wute, d'accord nañ ci ñoom ñëpp, d'accord nañ ci ñoom ñëpp. Boo leen ko waxee danaa la lan? Fa sayaquluna Allah, danaa la Yàlla mooy def yëpp. Mu ne leen kon fa qul afala tattaqun, kon ne leen lu tax du ngeen, xanaa du ngeen ragal, du ngeen ragal Yàlla.
Du ngeen ragal bokkaale, dégg nga xam ne leen jural meru borom bi subhanahu wa taala. Aay yu bari la ci alquran, aay yu bari ci alquran dafay dikk di saxal loolu. Lu mel ni li borom bi subhanahu wa taala wax ci suratu Yusuf: wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ni lu ëpp ci ñoom, lu gën a bari ci ñoom, duñu gëm Yàlla ndare dañuy nekk way bokkaale ci gëm loolu. Saxaaba yu bari comme Abdullah ibn Abbas ko firi ni kon dañuy gëm ci rububiyya, mooy Yàlla mooy taw, mooy wërsëgal. Subhanallah, nga xam ne subhanallah, xeet bi fi ñu àgg ni mu sore, bu nee mu taw mu daal di taw. Loolu Abu Jahl, Abu Lahab, Walid ibn al-Mughira wu amuñoon sikk sàkkani Yàlla rek koy def, kenn bokkul ceeg moom. Waaw, léegi nag lu tax ñuy bokkaale dina ñëw après xaar bi stop tax ñu doon bokkaale ko comme seen xel mi def nii. Léegi fii nit ñi mënatuñ taslim, nangu la ni kun fa yakun, amal mu am, Yàlla rek moo ko moom. Kuffaaru Quraysh gëmoon nañ loolu, subhaanallah. Ñu ni kon ñu ëpp ci ñoom duñu gëm Yàlla lu dul dañ koy bokkaale. Kon dañuy gëm, dañ koy gëm ci rububiyya, di ko bokkaale ci uluhiyya. Te dañuy rububiyya ak uluhiyya, boo gëmee bi dafay woo nga gëm bale, nga gëm bi dafay ëmb bale. Waaw, moo tax ñoom dañ nekkoon ci contradiction ci ñàkk gin ñàkk gëm. Bokk na ci li Borom bi subhaanahu wa taala wax ci Ankabut: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda la yaqulunna Allah. Wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda wa saxara alchamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Soo leen laajee ana kan moo bind asamaan ak suuf, asamaan ak suuf ku ko bind, ana kan mooy tàggat jant bi di tàggat weer bi, dan lay tontu ni la benn ni Yàlla, Allah. Nañu bari ci nit ñi, jullit ñi dañ jàpp ne yéefaru Màkka ñoom gëmuñu ni Yàlla am na. Seen xeer bi lañ jàppoon ne moom kese mooy Yàlla. Déedéet, loolu alxuraan na ko weddi, li ay alxuraan. Gëmoon nañ Allah yi rek moo koy def. Lu tax nag ñu jaamu xeer bee, loolu dañ ci ñëw après incha allah. Xaar bi stop. Mel ni Borom subhaanahu wa taala wax suratul mu'minuun ñu qul limanil ardu wa man fiha in kuntum taalamun. Laaj leen ne leen suuf si kan moo ko moom ak li nekk ci biir suuf yépp. Yàlla leen soo leen ko laajee sa yaquluuna Allah, daan la tontu ni la Yàlla moo ko moom. Te lii fi ne nii wute bu métti la ci ñuy wax ne jullit lañ. Ñu dañoo bind ni ruuxu jaam yi moo ko téye si loxoom, te boo ko weddee ñun da ngay dingat coow lu jóg ruuxu jaam yi. Subhaanallah. Nit ñëw di tagg yonent bi naan ko fa inna min judika dunya wa darratiha wa darrataha, àdduna ak alaxira ci sa mbaax la bokk. Waaw, subhaanallah. Yonent bi bëgg nañ ko gën di mbindeef, waaye du moromu Yàlla. Yonent bi du ndendu Yàlla. Moo tax ba waaji jóge ci kaw ba ñëwee ni ko damay tuub ci Yàlla mais tuubuma dellu ci yow. Yonent bi dafa ree meru ci de ni kii xam na borom àq, jox na ko àqam. Xam ne jaamu àqu Yàlla du àqu yonent bi. Waaw, subhaana alladi asra bi abdihi, abd ubudiyya te askan la yonent bi alayhi salaam pour tagg ko. Waaw, ni'mal abd, yonent Yàlla bu leen tagg dana ni'mal abd, est-ce que ci boobu jaam boobu moo baax jaam. Waaw, donc nga amul tappalay ay déggi nag ay yaa kon lu tax Yàlla di yónni yonent? Bu doon alquran ji dañ Yàlla day yónni yonent, yonent bi jàngale ko ñu dégg arab, lu leen ci lent ñu laaj ko, yonent bi faram fàcce ba mu leer alayhi salaatu salaam. Yàlla ni hada bayaanu linnas Wala yundaru bi lii bayaan la, alxuraan leeral tibyaanan wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay. Yàlla nee na ñu ñëw wàcce ci yow téere bi muy leeral lépp alxuraan. Yàlla ni hudan wa rahma, njub la, yërmande la, di leeral. Bi lisaanin arabiyin mubin, di lakk arab bu leer nañ, qur'anan arabiyan gayra di iwaj, alquran juñu arabal la joo xam ne amul jenk. Yow nga ñëw wax ay déggin du kenn xamul, tappale yoo xam ni islam am na lu ëpp 400 at kenn xamul wax yooyu, wala 300 at kenn xamul wax yooyu. Ñi gën ci islam jàll nee nga nangu lii, ñu delluwaat ay dellu gannaaw di xëccoog borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ni li ëpp ci yéefar yi wute wuñ ci loolu. Lu néew a néew ci yéefar yi, lu néew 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 ñoo weddi li ci Yàlla, lu néew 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 néew. Waaw, Yàlla mu ni soo leen laajee dan ni la Yàlla. Waaw, qul afala tadakkarun, neen ko lu tax du ngeen fàttaliku? Waaw, du ngeen fàttaliku. Ni leen qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, sa yaquluna allah, sa yaquluna lillah, sa yaquluna lillah. Qul afala tadakkarun, qul afala tadakkarun, sa yaquluna lillah, qul afala tattaqun. Nee leen lu tax kon du ngeen ragal Yàlla? Soo leen laajee ku moom asamaan juróom-ñaar, ñun la Yàlla. Soo leen laajee ku moom aras ju màgg ji, ñun la Yàlla. Waaw, lii Abu Lahab gëmoon na ko, Abu Jahl boole lii boolewul woon Abu Jahl ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla ne bu la waxee qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wala yujaaru alayhi in kuntum taalamun, sa yaquluuna lillah, qul fa anna tusxarun, sootu muminun. Yàlla nee na soo leen laajee kan moom bépp mbir, kan moo am moomeel ak nguur ci bépp mbir, gis nga bépp mbir danaan la Yàlla. Moo tax nga bu naan tawaaf maanaan labbayka la sharika lak illa sharikan huwa lak tamliku huwa malak, yani Yàlla ñu ngi wuyu, amoo bokkaale lu dul bokkaale boo xam ni, lu dul bokkaale boo xam ni maanaam yow yaa am moom bokkaale boobu te moom moomul, maa naafiya moomul dara, moom amul dara. Kon ñoom dañ doon naf yi, dañ doon dàq ci seen yi ñuy bokkaale Yàlla, dañ ci doon dàq lan ak moomeel. Léegi nag da ngay ñëw jàpp ne nit àgg na foo xam ni maanaam Yàlla day jël ci nguuram bi di ko jox, di ko ci sédd, di ko sédd ci nguuram bi. Te loolu Yàlla wedd na ko ci alxuraan, Yàlla wedd na ko lu leer ci alxuraan. Kon yéefaru Makka yi boo leen laajoon man bi yadihi malakutu kulli shay, ana ko moom bépp mbir, danaan la parce danaan la Yàlla moo ko moom, duñ ci sax werante. Wa huwa yujiiru, moom mooy musalaate, moom mooy muccalaate. Waaw, dégg nga, te kenn du musal ci moom. Yàlla bu la naree laal loolu kenn mënu tere mu laal. Waaw, kon loolu soo leen ko soo leen ko laajoo dana la Yàlla. Da ngay gis nit ñi dina ñëw ci fin bi, xanaa du mujj bi, bu nekk ci tartar ci duñu musul ci Yàlla, ci ñeneen la ñu musul. Waaw, dañuy fàtte Yàlla, du musul ci Yàlla. Kon ñoom gëmoon na ni Yàlla muy musalaate. Kon lii nga gëm ko taxul nga nekk jullit. Ay yu bare la ci alxuraan, ay yu bare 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 ci alxuraan. Wala in saaltahum man xalaqahum la yaquluna Allah. Yéen ku leen bind yéen danaan Yàlla. Waaw, danaan Yàlla. Li ñuy sax rek dañuy tappale di laqatoo, damay sant diw ndax li ma defal. Li Yàlla defal da nga ko mën. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Yàlla leen bu ngeen di natt xéwal yi Yàlla defal, mun leen ko takk, mun leen ko compter. Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Charte na nakere ci siyaq charte, lépp ngi ci biir. Xéwal bu ngeen am rek ci Yàlla la jóge, donte sax da ko jaarale ci keneen ñoom sax. Waaw, bu dee xéwal nekk jullit, gannaaw ba ñu sant Yàlla, ñi ci njëkk a sant mooy ñi commencé woote bi, joxe ci seen bakkan, muy Yonent bi alayhi salaatu salaam ak saxaabaam bi tedd yi. Waaw, ndax ku am ci gannaaw bi rek ci ñoom nga ko taataan. Waaw, fa diinu min bayti hada naalahul umam. Kon lii règle bu am solo la.
Boo xam ni indi na coow lu bari diggante cheikh bi ak ñi jàmmaaloo woon ak moom, mooy ni ba léegi nit ñi dañuy wax lool. Ñu bari tey boo ñu waxee laa ilaha illallah, lu lay wax? Gëm naa ni Yàlla moom mooy bind, moom mooy jox wërsëg ñi ci tane bu baax, ñi tane quoi si nit ñi, loolu lay wax. Jàpp na ne loolu mooy laa ilaha illallah, Yàlla ay buur di borom. Xam loolu dëgg la, mais loolu yëfar Màkka yi gëmoon nañ ko. Et pourtant bu leen yéen ci waxee wax leen laa ilaha illallah, lu ñu wax? A jaala al aliha ilahan wahida. Ñoom comprendre woon nañ ni affaire jaamu la, ñi dañ bëgg ñu bàyyi lépp jaamu Yàlla kese, ñu bañ. Loolu yéeme la, bañ. Kon mbir bi du gëm ni Yàlla ay buur di borom. Loolu yëfar yi gën a presque yëfar yëpp gëm nañ. Ñi ko weddi sax dañ ko weddi takaaburan comme Firawna, rëy moo tax ak ate yi ñu koy weddi. Waaye ñi ëpp ci yëfar yi gëmoon nañ ni Yàlla mooy buur di borom. Waaw, li tax ñu jaamu yee, donc loolu dañ jàng après. Waaw, loolu dafa am solo nga xam ni gëm loolu kese doyul pour nga nekk jullit. Su doon loolu yonent bi du xeex ak yéefar yi parce que gëmoon nañu te alquran ko wax. Waaw, lu arab muy làkk arab bu leer nag, du ay déggin naan sa déggin laak déedéet, yooyu ay toppale la yoo xam ne aaya boo wax nit ki mën na laa wax lool. Waaw, parce que nit ñi gis nga gars yi dañu garaaw, yooyu dañ koy def ci xelu nit ñi pour préparer wu, mu mel ni benn vaccin bu lay jox pour benn dalilu tawhid du dugg sa bopp. Lu la waay wax nga fatta say nopp ni ko sa déggin la. Bu la waxee qul huwa allahu ahad sax nga ni ko sa déggin la. Te Yàlla dafa wax ci alquran mu ne huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab wa uxar mutashabihat. Mu ne moom Yàlla moo wàcc ci yow téere bi. Téere bi dafa am ay aaya yoo xam ni dafa xereñ, muhkam mooy loo xam ni dafa laa yaxtamil maanaan axar, dafa leer nañ ci li muy tegtal. Tilka asharatun kaamila. Waaw, 10 fan, du 11, du 18, du loolu mooy ndeyu téere bi, mooy baasu téere bi. Am aaya yoo xam ne day nuru mën a firi lii firi la leen. Waaw, yooyu dañ koy delloo ci muhkamaat yi. Ay tawhid yi ay muhkamaat la, leer nañ. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a, ay leer nañ la, jaamu leen Yàlla bu leen ko bokkaale ak dara. Donc doo fi nangu fi ay déggin, te ku la wax soo ne ko lan mooy sa déggin, te nga wax ko mu tegu nag, parce que alxuraan làkk arab la, ci làkk arab bu wér du la wax leer. Mais tappale la boo xam ni yow pour li ngay wax mu bañ cee jël dara, yooyu la ñuy jox nit ñi pour yow duñ déglu dara si li ngay wax si tawhid. Waaw, mais aay bi lii la firi wala leneen, parce que dafa leer, làkk arab bu leer naññ la. Waaw, du ay cax, du ay code, du ay lépp. Sinon kon alxuraan du nekk ak leeram. Waaw, moo tax ni ñuy njëkk a def nit ñi mooy baare leen ci fahmul Quran, ndax xam na ni nit ñi soo bàyyee rek ñuy wax alxuraan di ko firi, di leen ko tafsiral, léegi affaire yi la. Moo tax dañuy dox ni diggante nit ñi foofu. Waaw, bu ko defee nit ñi yow li muy jàpp rek mooy li nga ko wax. Waaw, nga baare ko, kaarante ko ba du jot ci alxuraan, du jot ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon yii taxul a nekkub jullit, doyul laa yegg fi, dañ ko war a gëm nag, mais doyul bu nekkub jullit. Nit ki du nekk jullit bu wér fiik gëmul ba pare di jëfe ni Yàlla rek la ñu war a jaam, wala ñu jaamu leneen du Yàlla. Cheikh bi noonam yi dañ ko doon sikkeel yi ni ko da ngay yéefarloo ay jullit. Te gis nga loolu mujj dafa yomb trop nga jël nit ki accuser ko, taf ko benn collé ko benn motif loo xam ne indi woo ci ay dalil, ay preuve en détail. Yéefarloo jullit loolu daganul, loolu daganul, wutewuñ ci. Mais est-ce que ki ñu wax ni yéefar ab jullit la, est-ce que doy na rek nga ni jullit la? Abdullah ibn Ubay ibn Salul dafa waxoon jullit la. Ida jaaka al munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu inna al munafiqina la kadibun. Yàlla nee na naafeq su ñëwee danaan la ñi ngi seede ne yow yonent Yàlla nga. Loolu dëgg la. Yàlla ni mi ngi seede nit ñi dañuy fen, waxuñu dëgg. Kon nga ne yow jullit la, jullit nga, loolu nekkul Naam, di nga am lu ñuy wax ismatul xaal. Am lu ñuy wax ismatul xaal mooy te boo newoon si yéefar jàmmal gil ñi, boo ne julli nga rek da lay bàyyandi xool la nag. Ah, bu la gisee ngay def bokkaale si jullit, ne ko jullit, ne ko jullit. Waaw, bu la gisee nga masaan nga saaga yonent bi, mooy la ne ko jullit, donte da nga jullit la. Te téere fiq yi cheikh bind na yeneen téere yu gën a yaatu di détaillé, parce que coow lu rëy. Te gis nga cheikh bi yàq der, moo tax yàq der dafa garaaw. Seytaane waxul dëgg, mais yàq na xel. Dem na ba yenn borom xam suñu wax ne borom xam-xam islam lañ, ba dañ dem ba ñaaw njort ci cheikh bi, ndax xamuñu ndax lan sos gën sos teg ci kaw, kenn day ëppal ci yéefarloo jullit, te loolu sos la woon. Téere fiq yi da ci wax yu gudd yu muy wax ak ñoom, di bind ay lettre di leen tontu, di expliquer ni téere fiq yoo dem si téere fiq jàng fii risaala ak muqaddima, boo demee daan la wax bunt def bunt di la woon ridda, lu tax ku jël kaamil masalan sànni ci sën, fuqahaa bi d'accord na ni yéefar nga, même boo ne jullit nga, même booy julli fii suba ba ngoon anta kaafir, sànni kaamil. Te kooku mën lan ko mën a layele, ah, mënoo ko lay ku def bokkaale yu leer yi, ñoom ñu nangu ni ridda. Kon mooy principe bi mooy nit mën na ni jullit ba pare def ko génn ci islam. Loolu ismatul maal, pour que mucc nag sa deret ñoŋ, sa honneur lépp ñoŋ, maanaam dañuy xool nag yow ndax yaa ngi des ci islam, islam gi ngay wootewu. Waaw, wa illa gis nañ ko démb, soo bokkaalee sa jëf yëpp day màbb, kon ngay woote woo jullit du la jariñ dara. Da gis na gars yi toujours duñu jéem a wax ci xam-xam, maanaam duñu waxee ci xam-xam, mais sentiment la ñuy jéem a xëcc nit ñi. Ñëpp jullit ñëpp ay yëf, ah, jullit ñi nga bëgg nit ñi yëf nangam nangam, nga bu ko defee nga yëngal xolu nit ñi, yëngal seen sentiment, waaw, yëngal seen fiiraange, seen mer ak yooyu. Waaw, mais loolu du xam-xam. Booy daawa ci tawhid nag, waaw, woote ci xam-xam, mais kun na nga taxaw ferme ci tawhid leer ko, wala taxaf fillahi la mutalaay, parce que dafa jafe mooy si tawhid. Waaw, yéen da ngeen jàpp yéen rek ay jullit, mais ku lay woo dina leeral shirk ak tawhid, kooku dafa la yéene tawhid, sinon da lay baal ci sikk nga nekk. Waaw, boo dewee de ci musiba, mais bu lay wax tawhid dina ko leeral, kooku dalaa yéene, waaw, dalaa yéene tawhid, yéene la dee ci tawhid. Donc principe bu am solo la boo xam ne ku ko xam, xam ni gëm ni Yàlla mooy def lu ñuy wax afaalu rububiyya, jëfi Yàlla koy def, mooy def, mooy dindi, mooy borom kun fa yakun, mooy wàcce taw bi, ah, moo ñuy dëkkal, moo ñuy rey, mooy doxal mbir yi, mooy teggi balaa, moo ñuy may wërsëg, mooy may do lépp. Loolu lépp gëm ko taxul nekk jullit, donte dañ ko war a gëm nag, waaye doyul ko nekk jullit. Waaw, il faut que nga teg ci jaamu Yàlla, jaamu goo xam ne doo ko bokkaale. Soo ko deful, dégg nga, sa islam du wér. Loolay règle bii nga xam ni maanaam ni ko cheikh bi waxee rek, maanaam xam bokkaale ba mu lay muccal ci nga tàbbi ci mbaalu bokkaale. Waaw, kon lu baax la ñu islam dabtu ko, maîtriser ko bu baax, xam ni alquran wax na ci aayu baree bari ni yëfar yi nekkoon Makka gëmoon nañ ni Yàlla rek moo koy def, te taxul leen nekk jullit. Donc lii waxu Yàlla la, du waxu kenn, waxu Yàlla la. Kon tey bul ñëw ni nit ñi gëm nañ Yàlla am na fii, ñëpp gëm nañ Yàlla, loolu lay wax. Te soo waxee ku wax loolu, laaj ko lan la namm si gëm Yàlla, danaa la gëm nañ Yàlla am na. Waaw, du ñu ay atte. Léegi sax ñeen danaa la fii ay wéy ngëm doo nga fi nekk, dañ ciy boole sax nasaraan yeeg wasan yu ni ñi jaamu, pangol yeeg ñëpp dañu dugal si biir, ñoom ñëpp am nañu ay wéy ngëm-ngëm lañ. Waaw, xamuñu shirk, xamuñu. Te lii gis nga du rek awaam yi, boo xoolee ulamaul kalaam dañoo dugg ci erreur yu mel ni ñu xam jàng luga, balaaga, lu nañ jàng, mantiq, ah, tafsir, kullu shay, mokkal alquran, mokkal. Mais dana laa ilaha illallah mooy la qadira ala al ixtiraa illa allah, mooy Yàlla rek mën a bind. Loolu Abu Jahl gëmoon na ko. Al ganiyu an kulli ma siwa, al muftaqiru ilayhi kullu man ada. Ki nga xam ne soxlawul kenn, ñëpp soxlal ko, ñëpp ko soxla. Loolu rububiyya la. Gëm loolu taxul nekk jullit.
Subhanallah. Moo tax cheikh bi ñenn ñi nga xam ni danoon tàbbi ci bokkaale ci ay jaamu Yàlla, mu yéefar loole, ñu ni ay jullit la yéefarloo, alors que du ñu ay jullit. Yaa bu nekkee jullit, Abu Lahab nekk jullit. Waaw, Abu Lahab nekk jullit. Am na ci arabul jahiliya ñoo xam ni da ngay fekk Yàlla moo leen wërsëg, ndax nekk jullit wërsëg la nag. Ku mel ni Umayya ibn Abi as-Salt, maanaam ñu def ay wëy yoo xam ni liñ ciy wax tawhid bu set wecc la. Abu Talib laamee boobu tawhid bu set wecc la ñuy wax tawhid, nga xam ni maanaam topp seen diine bàyyi ak ragala ñu ni bàyyi nga sa diine bàyyi moo tax topp ñu lislaam. Donc loolu mooy règle bu njëkk bi bu jar a xam. Xam ni tamit ci alquran la tegu, du waxu cheikh bi. Mi doy loolu ba suba insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.